Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Tey ñu ngi dellu si sunu téere bi Tanqiix al Qawl Xasiis bi sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ci buntu 22 bay wax si fi fadilatil tasbix, mooy tudd Yàlla, mooy sàbbal Yàlla, sàbbal Yàlla. Waaw, nga booy julli da ngay wax subhaana rabbil aala boo jàppee say oom, loolu tuutiwul ci Yàlla de, rëy na lool. Subhaana rabbil azim wa bihamdihi boo sëggee tuutiwul de, billaahi day dugal nit ki aljanna. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ci suba teel tey bi, ñëwaat ci buntu boobu. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na: ma alal ardi rajulun, amul ci kaw suuf si benn góor boo xam ne yaqulu laa ilaha illa allah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim, illa billahi. Am na beneen riwaay boo illa billahi alil azim, mais bii illa billahi rek la yem. Mais amul kuy wax ñeent kàddu yii lu dul illaa gufira lahu zunub, lu dul Yàlla daf koy jéggal ay bàkkaaram. Walaw kaana mislu zabadil bahri, doonte bàkkaar yi dañoo bari ba mel ne duusi géej. Duusi géej nag mooy ay vague géej. Vague géej ku ne xam na ne yemul, day tëll tëll rek saa su ne. Doonte bàkkaaram dañoo bare ba mel noonu, dañ ko koy jéggal. Kon mbokk yi, nañu sax ci kàddu yooyu, mooy laa ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, dañuy sax ci baat yooyu yii, ku ci sax Yàlla jéggal la say bàkkaar lu mu bari bari bari. Te bàkkaar yi bari nañu lool tey, li ñuy dégg ak li ñuy gis ak li ñuy yëg ak fi ñuy dem ak non, bàkkaar yi bari nañu, nañu sax ci kàddu yi. Wa sallallahu sallam, yonent bi nee na: man qaala subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra mi'a xattat xadaayaahu wa in kaana misla zabadul bahr. Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku wax subhanallahi wa bihamdihi, ñaari baat yi nga wax ko fil yawmi mi'ata marra, 100 yoon, ñu sippil la say ñaawteef, say mooy Yàlla yépp, xattat xataayaahu, ñu sippil ko ñi moyam yépp. Wa in kaana misla zabadul bahr, doon dañoo bari ba mel ne duusi géej ci bari, dañ ko koy jégal lépp. Waaye mbokk yi, lii tuuti na ci làmmiñ waaye rëy na de ci Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: subhaanallahi nisful mizaan. Baat bi boo ne subhaanallahi rek, nee na bu dee pesekaay nga yoroon am nga genn wàll gi, genn wàll gi moom diis na. Walhamdulillahi boo waxee kàddu gi mil a mizaan, pesekaay bi fees na, fees na dell ba rembet. Moom boo ne wallahu akbar mil as-samawati wal ard, baat boobu boo ko waxee moom fees na asamaan ak suuf, kon am nga ñett. Boo ne wa laa ilaha illallah laysa dunuhu situr, boo ne wa laa ilaha illallah rek amul digganteem ak Yàlla kiiraay, wala hijaabatun, amul benn, amul sutura, amul kiiraay, xataa yu xallisa ila rabbiha, bu dul dafa àgg ci boromam moom waa ji ko wax azza wa jalla, mu màgg mu tedd mi. Allahu akbar. Kon mbokk yi, nañu sax ci kàddu yooyu, te ñun dañ koy wax di koy foowee naan laa ilaha illallah wala subhanallah, wala ñenn ñi sax bu ñuy wax lu ñuy wax subhanallah subhanallah, ne déedéet, du mbiru ay subhanallah subhanallah yooyu di wane ne yow li ngay wax dëgg la, ngay wane ne li ngay wax dëgg la, wala yow da ngaa ragal Yàlla di wane yooyu, di wane ne ci ab kuréel nga bokk. Déedéet, soxlawul. Yow subhanallah bi ngay wax mooy sell ñeel na Yàlla, te ne muy dëgg ci yow, maanaam Yàlla rek a sell, Yàlla amul bàkkaar, Yàlla du def bàkkaar, Yàlla du ko xalaat, maanaam Yàlla daal moo sell. Ñun nag wala lu dul ñun ñëpp ay dañoo am bàkkaar, dañuy mooy Yàlla ci gis bi wala ci yëg bi wala ci dégg bi, waaye Yàlla moom subhaana moom rek moo sell. Lii boo koy wax ne fekk dëgg la ci yow. Walhamdulilah mooy maa ngi sant Yàlla, noonu fekk na dëgg ci yow. Wallahu akbar, Yàlla rek a màgg, na fekk dëgg la ci yow. Wala ilaaha, amul ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla rek. Waaye dama ne baat yi tuutiwul, yii boo ci saxee ñu jéggal la nga àgg ci Yàlla léegi. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen man xalala mi'a, képp ku wax laa ilaha illallah 100 yoon, wa sabaxa mi'a, nga wax subhanallah 100 yoon, wa akbara, mu wax allahu akbar 100, fa innahu xayru min ashar riqaab, loolu moo gën nga yaatag ashar riqaab, nga goreel 10 baatu jaam, wa sabi badanaatin yanharuha, ak juróom ñaari gëléem yu rëy yu suur nga rendi ko wala nga loj ko joxe ko ci ngir Yàlla, nga wax su allah subhanallah, nga wax laa ilaha illallah subhanallah wallahu akbar, moo ko gën. Allahu akbar moo ko ëpp tiyaaba, parce que lii si Yàlla la jëm directement. Leena mun nga kaa def sax nga gisaat sa bopp goreel bi ak rey nag yooyu, mën nga see gis sa bopp sax, mais lii boo ko waxee Yàllaa ko moom, ah te kam te moom moo lay fay.
Kon yal na Yàlla jàppale. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala subhanallahi walhamdulillah, ku wax ñaari baat yi, wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah Ali azim, lii boo ko waxee maratan waahida, benn yoon benn yoon, kataballahu lahu mi'ata alf xasana, ñu bindal la 100,000 yiw, wa maxa anhu mi'ata alfi sana sayya, ñu effacé la 100,000 ñaawteef, wa rafaa lahu mi'ata alf, ñu yëkkatil ko ci 100,000 daraja. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, nañ ci sax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah Ali azim, nañ ci sax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala subhanallah ila axiri, maanaam subhanallah walhamdulillah yooyu noonu ñu di wax léegi, ku ko wax te nasara anhu xataayaahu, day tasaaroo ci moom ñaawteefam yépp, wa zunub ak bakkaaram yi, kama tanasarat awraaqu shajar, comme ni muy tasaaroo ay ceru garab, maanaam ay, xam nga léegi jamono ji ñu toll da ngay gis garabu niim yeeg yeneen yépp da ngay gis ñuy ruus, noonu lay bàkkaaram di ruusee tasaaroo dem yoonam. Allahu akbar. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent nee na man qaala subhanallah rabbil azim, soo waxee baat bi, xursa lahu biha shajaratun fil janna, ñu saxal ñu jëmbatal ko benn garab ci biir aljanna. Xool rek subhanallah de parce que wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man qaala subhanallahi rabbil azim rabbil ala, baat bi boo ko waxee te yow boo sëggee da nga koy wax booy julli, kon xafara lahu wa adxalahu janna, Yàlla jégal ko dugal ko aljanna. Est-ce que wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na at-tasbih tajlibu rizq, tudd Yàlla maanaam sàbbal Yàlla daf lay xëccal wërsëg. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na kalimataani xafifataani ala lisaan, ñaari kàddu la yu oyof ala ci làmmiñ, waaye saqilataani fil misaan, yu diis la ci bees gaa yi say jëf. Xabibataani ila Rahman, mooy yi ñu sopp la ci Yàlla, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Mbokk julli, yal nañ ci Yàlla saxal, yal nañ Yàlla defal dégg ak topp, yal nañ Yàlla jàppale, suturaal na ba ñu mun a xam kàddu yi te di koy wax te mu dëggu si ñun lool. Yàlla defal nu te jégal nu suñu bàkkaar, ndax bàkkaar yi bari na, jamono ji jaxasoo na, te ñun saxuñu fi, dañuy dee. Mbokk yi, loolu faw ñu si bàyyi xel, dañuy dee, fii saxuñu fi. Ay ndombal tànk àdduna yeeg, nañ ma def directeur, nañ ma def président, nañ ma def ministre, nañ ma def lii yëpp, da ngay dee ba ko fi. Ana ñi fi jaaroon dee nañu, lan ci la ñu nekk? Wallahi ñi fi jaaroon nekkoon ay ministre, ñi nekk ay président, billahi ku dee dekkuwaatoon ñii fi boo wax leen dëgg bi fi bi nekk foofa, barke Yàlla ñi xëccoo fi ay président ki premier ministre rek ak ki nekk directeur ak ki société yëpp danañ ko bàyyi ci suuf. Mbokk, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal sutura ba suba ak jàmm ñu ñëw si albaabu salis wa isroona, 23, fadilatu tawba, ci ngëneelu tuub. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.